Man moom en personne, en tant que jigéen, man dama fragile ci côté xale. Mu ne avorté na ñaari yoon. Bu ñu avorté mu toog ci hôpital bi, jëkkër ji message ko, moom jëkkër ji ak ba ak tante rakku yaayu jëkkër ji, mu message ko ne ko damay dem soirée Momo Dieng.
Bi mu avorté ci hôpital.
Mu ne ko j'ai besoin de toi à mes côtés. Jour avorté bi nga xam ne gel bi mi ngi hôpital, mu ne ko sa jabar avorté, nga ne ko damay dem soirée Momo Dieng.
Sa jabar avorté ngay tal baale.
Nee na lii la ko Mario Mbaye wax, parce que tey jii nii li ñuy wax rek, ku toog ca penc ma ñu xamal la. Waaye am na loo xamante ne as gor du ko dundee, parce que nee na demoon na ba à la fin que dañ naan sëyu célébrité du yàgg. Moom mu ne sama sëy dina yàgg, ndax li ma mën ak li ma mënul yëpp dinaa ko def pour conserver sama mariage. Waaye nee na moom bu wàccee pour ñibbi këram ci lay commencé jooy, te àggagul ca kër ga ndax lam fa nar a fekk. Nee na moom kesey fanaan. Ñeen dem na sax ba dafa jël caabi tegal ko ci fenêtre xam nga xamante ne waa ji bu ñëwee rek jël caabi bi fëgg dugg. Nee na tey ñu àtte leen, gannaaw suba ñu àtte leen, violence conjugale, violence verbale, violence psychologique yoo xamante ne jot na ko dund. Mais nee na buggul ku ko xamal, wala sax buy woo seen waa kër du leen wax lépp, da leen di junj.
Waaw, parce que sëy kenn du wax lépp.
Nee na dem sax ba ñi nga xamante ne ñoom la yaakaaroon, c'est-à-dire belle famille bi, yaay goro yi ak njëkkee ñu naan kaan sonn nañ ci àtte yi.
Non, dañuy faral seen doom.
Sonn nañ ci àtte yi. Nee na ndeysaan da daan dem di clamer ki nga xam ne mooy gorom.
Dañuy faral seen doom.
Jëkkër ji ne ko bul clamer ci, nañ ko régler. Waaye ki la wax ngoone nañ ko régler, lu tax kooku di dem ci yaay ji? Nee na mu ëlbati ko dem ci yaay ji defaat beneen version. Kooku nekkul da laa bëgg a tojal, nekkul da lay sosal.
Parce que waaw,
Nee na nga dem sax bañ naan est-ce que ñaari ëmb yi mu ëmb sax, est-ce que ëmb yi dafa tuuru, est-ce que yàq ko?
est-ce que yàqul ko? Parce que waaw.
Parce que xam nga foofu la ñuy andiwaat goro ak njëkke, xale bi sëy, jëkkër, parce que xale la d'une part. Man moo ko dégloo dama xam ne xale la, mais ni muy waxee da ngay xam ne elle est mature.
Xale la, xale la. Xamul dara.
Da ngay xam ne man dama ne bi warugar bi di ñëw, dama ne bi warugar, dama naan bi warugar bi di ñëw xale la, waaye bu mu duggee ci sëy bi dund lu metti, dund ñaari yoon avortement, nekkatul xale, mag mooy wax.
Man si télé bi, si télé bi ma nekkoon ki yoon naa ko Mario.
Doon na loo xamante ne man su ma sañoon Mario génn, parce que instant bi ñu ci ëpp nee nañ sëyu Sénégal, sëyu célébrité nii la, parce que gis nañ Mia Guissé en personne génn défendre ki nga xam ne moo di ndaxte Nabou Dash génn défendre ki nga xamante ne moo di ndaxte Nabou Dash ne jigéen ñu bari ñu ngi commencé comprendre, parce que xam nga Nabou Dash génn na fi ay jamono ñu ne dof la, ñu ne moom waaw moom dof la, chaque jour day génn di wax ay sëyam ak yooyu noonu.
Aïssatou. Mario bu génnee lan la? Chaque jour mu tas.
Mia Guissé aussi mi ngi koy épaulé, parce que Mia dund na lu mel nii.
Sëy ku ci toggal ku ci génn ñëpp xam na ni sëy neexul.
Mais est-ce que tey jotul Mario génn, Ami Collé?
Mario bu génnee lan lay wax?
Joxe version wam.
Mario version am lan la? Mario ki mu may première njëkkee pour commencer primo fi mu commencé di njëkk a mettital xale bi, ki mu may xale bi première njëkkee kooku lay doxaan.
Mu ne ma première njëkkeem lay doxaan.
Ki mu may xale bi première njëkkee kooku la Mario di dox.
Gelam la jël may ko premier.
Foofa toj.
Loolu de mooy terminus de l'œil.
Xam nga li ma la wax? Loolu temps biñ naan tas nañoo ak
Foofa toj.
Ma ne ko terminus de l'œil ngi noonu.
tasuñu, problème bi loolu la woon.
Fëbët yàpp.
Problème bi nee na loolu la.
Te noonu ndaxte sax nee na moom waxul lépp.
Déggoo li ma la wax? Problème bi loolu la woon. Mais sëy yi tamit parents yi am nañ ci part de responsabilité. Gis nga sa doom, lañ naan njabootu kanaara la, damay man je ne suis pas d'accord. Njabootu kanaara la ak loolu, xale gis-gisam soriwul. Xale lu mu bëgg rek la xam. Ndaxte xale la. Ay parents am ñoo waroon a xoolaat bu baax a baax a baax to bañ a topp seen doom ci bëgg-bëggam.
Mais est-ce que tamit duñu xool ne relation bi dafa yàgg, nañ leen maye balaa dara di ci xew?
Mais Mario ñëpp xam nañ ko, Mario ku déggul gis nga.
Man de xaw ma ko woon nag, pour dire vrai. Man dama koy gis ci soirée Sidi Diop récemment, moo jox Sidi Diop micro en or.
Waaw.
Waaw, moo gis soirée Sidi Diop, soirée Momo Dieng, soirée Ibro Nadio.
Mooy Mario bi ñu naan Mario première ki mu may ndaxte première njëkke moom lay doxaan. Moom ba nii may wax ak génnaatul tontu ci loolu ba tey.
Ba nii.
Lan na biñ ko fekkee ci terrain de football bi boobu, télé bi ma nekkoon ñoo doon football ak waa beneen site, beneen site internet.
Si si Waa seen match yi ñuy amal.
Aha, ñoo doon football. Ñu fekk ko foofu di ko laaj, nanguwu ci wax. Fasew ma sama jabar te temps bi muy wax loolu xale,
Si mu ne ko maag moom ay xarit lañ, ay complice lañ.
temps bi muy wax loolu xale ba mu nga seen kër. Xam naa temps boobu la def avortement parce que dafa feebaroon. Jéemoon naa ko jël sax.
Xale bi sax ndaxte nee na bi muy dem seen kër, ndax nee na bi muy dem seen kër, nee na daf ko ne cousin wam la ko ne yóbbul ma ko seen kër waaye.
Jéemoon naa ko jël mais dafa feebaroon. Déggoo li ma la wax? Biñ koy wax noonu, gis nga bi muy wax noonu, biñ koy laaj ci affaire xale beeg yooyu, ni muy tontoo sax nga war a xam ni kii dara safu ko.
Ci homme.
Mais man dinaa gis ni kii ma may sama doom dara safu ko. Jëlul.
Mais war nga dóor nit bay jël masse électrique di ko ko teg. Ñu ne famille gi nangu ko ba pare noppi gestu ne loolu amul.
Te yaay yi am na ñenn ci yaay yi, du ñëpp nag, am na yaay yoo xamante ne si ni ñu def seen doom bu jigéen noonu la ñuy def seen jabaru doom. Amaana sax bu seen doom bu seen goro tooñee duñ faral seen doom bu góor, seen goro la ñuy faral ba pare nag woo ko yedd ko ci suuf.
Mais am na goro yoo xam ne sëy bu fi tas ñoo ko tas, parce que nag dañ naan ko jurul doo yërëm, dañuy jur ba pare duñu yërëm, dañuy gën a lante xale yi, dañuy gën a lante doom yi, parce que xoolal te doom doom la rek, doom doom la rek, doom yëpp doom la.
Looloo fi nekkat sëyu Sénégal loolu la de. Dañuy far.
Ku jur xam nga ne doom doom la.
Suma goro yi.
Non, duñu àtte dëgg, duñu àtte dëgg, ndaxte dafa sonn. Gis nga nii commencé wul, xëy na xale bi dafa fees, dafa xoolal,
Nee na si nee na à la fin dafa ne naa tas sénégalais yi wax.
dafa fees.
Xam naa ne suba li mu war a wax ci conférence de presse bi dina bari de.
Déggoo li dafa fees, déggoo li ma la wax. Man kay jéemoon naa, parce que Mario bi mu defee réaction boobu noonu, man dama
Nga ne Mario njëkk ba la doon doxaan.
xëy di wër, ndaxte après nag lañ ne ma ku ko jege ni ma dafa feebar. Xam naa temps boobu la defoon fausse couche. Xam nga ne xale bu
Mais foofu sax doom mënu faa juddu tamit, stress boobu doom mënu fa juddu.
xale bu def fausse couche nga naan ko damay dem soirée Momo Dieng.
En tout cas doy na waar ngoone.
Mario du xale bu ndaw. Mario du xale bu ndaw boo xam, non, parce que dañ naan xale xelu xale koy jàpp naa. Non, du xelu xale amu ci xelu. Ku dem ba jël décision ne da ngay takk jabar nga téye ko.
Daal dafa rafetul.
Góor ñi amatuñu yërmande. Li ma naan soxna jaaree dañ mënatuñoo mën a
Wallaay faama kese wax nga lu am solo ca doxaan bala lañ naan la fenc say nuyoo la waaw nuyoo dañ kaa fayutoon.
nuyoo la ca ngoro ba dañ ko fayul.
Ay dóor ak saaga de, am na xale yu bari yoo xam ne loolu lañ bëgg te loolu lañ bëgg te moom la ñuy sëyee.
Mario Ngok borom Italie.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom kenn rafetlu ko, parce que boo xoolee image bi nii ndatta di waxee rek, da ngay xam ne kii li muy wax ci xol la koy waxee.
Non billaay.
Parce que dafa bëri fu mu toll violence conjugale yi nga xam ne jigéen ñu bëri ñu ngi koy dund. Moom dafa génnee li nekk ci xolam rek mu wax ko, mais am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund de plus.
Wallaay lazim. Oh si pourtant sànq bi ma koy seetaan am na ku ne ma ndaxte li mu dund man dund naa pire Aïssatou, mais munu ma ko
Yaakaar naa ne jigéen
Déggoo li ma la wax,
wax. Ma ne ko nga ni mu ne ma ndaxte li mu dund dund naa lu ko raw ci sëy.
déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax.
billaahi, parce que boo gisee loolu lu tax duñ koy wax, parce que dañuy nekk ay jigéen ñu jàmbaar yi nga xam ne sëykat lañ. Te gis nga sëy bu ñuy takk tey moo lay wan ne am na ñoo xam ne dañuy dund ci sëy loo xam ne dañ koy rus a wax. Lu tax? Parce que sëy boo gis ñuy takk tey, sëy bu ñëpp nangu à 100%, boo ko gisee problème la bëriwul nag.
Wallaay ngor ngor.
Ndax da ngay gis sëy bu ñu ñëwee sëy bi, da ngay di gis ñi papa bañ, yaay bañ, wala njëkkee bañ, kële bañ, naan kii nangam, kële nangam.
Effectivement waaw.
Mais léegi la plupart sëy yu mel noonu tey, ndaxte lu nekk mën na faa muñ, parce que lu tax danaan bu ma tasee am na tey ñu toog ñu dima xaar.
Public baa ngi may xaar.
Mais góor ci boppam moo war a yërëm jigéen, nañu bàyyi toroxal yii jàpp jigéen ñi di toroxal di dóor.
Ah.
Parce que tey lii mel ni tey ji bu divorce amul woon, parce que lii mooy waral jigéen gi dem ba sa fekk ndox mu tàng rek sotti ko borom këram, jël paaka ñëw jam borom këram.
Effectivement violence conjugale yi.
Su ko defee, parce que dañ lay métital, xoñoñal la.
Déggoo li ma
Neen day dem sa ba à la fin du neen day ragal wax. Neen si mu koy ñaar bu mu koy demander divorce, nee na elle est intelligente, jël passeport am jox ko cousine am. Nee na waa ji jël beneen yor ñaari passeport, jël benn passeport bi xotti ko di jéem a taal waañ beeg yooyu.
ci kanam. Waaw,
Comprendre nga góor? Nee na mu calmé wu récisé ko ne ko dalal. Mu ne ko ba ma bàyyee damay torox, damay lii, damay laa. Xam nga tey kooku bu andi woon agressivité, kenn mën na jam moroomam, kenn comme li Ngoné wax
waaw.
Non, dañuy gaañante sax.
mën na mel neneen. Mais góor daal man daal je suis choquée, man je suis choquée.
Góor li comédien ba doon wax, góor dafa mel ni coupure courant. Man la ñoo raw xiin wax set, ñoo dañoo lëndëm ci ñi ma ko sañ a wax.
Man daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba pare.
Gis nga amin wàlliw li naan jigéen ñi mënatuñoo jur wàlliw. Xam nga lan moo tax mënatuñoo jur wàlliw? Maam Mor Anta Sali yi ñoo jeex tàkk, maam Ousmane Sy yi dañoo jeex tàkk.
Ñoo jeex tàkk, loolu laay wax de man. Nee ma ne ko maam jaaray am nañ de, waaye Momar Anta Sali ñoo jeex.
Gis nga jigéen ñi, Aïssatou, jigéen buy dugg ci sëy, boo sañoon da ngay sëy ba dee.
Wallaay waxati ko.
Ku sañoon bu alxayri boobu ñu la benn alxayri ba jógee aras, moom ngay sëy ba dugg biir suuf.
Wallaay lu am solo.
Waaye léegi mënatuñ ko, jigéen ñi mënatuñu sëy parce que amatuñu góor gu leen téye,
Non lii sax day tax gone yi duñ sëy de.
Waaye tamit buñ def jugement de valeur de, parce que ndaxte nga dégg mu wax.
Amatuñu góor gu leen téye.
Moo tax nag ma naa leen man su ma sañoon nag Mario génn nag.
Moo tax ma ne la ndaxte nga génn nga dégg mu wax, parce que jigéen ñi tamit am na xoñoñal, xeetu xoñoñal yiy def seen biir kër yi, seen biir jëkkër yi.
Dégg dëgg la, dëgg la ngoone, dëgg la, dëgg la ngoone.
Moo tax tamit bul dégg benn version rek nga génn wax.
Xam nga
Man dama ko dégg dama ne non Mario moom sérieusement dafa war a génn.
lan moo tax, xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax ma
Après jàmm am seen diggante pour dire vrai.
xam nga lan moo tax? Parce que Mario bi xale bi njëkkee def biñ ñenee day doxaan ki mu may première njëkkee, moom lay doxaan, ñu dese foofu noonu ci terrain boobu. Biñ koy laaj, boo gisee ni mu oyofalee affaire yi ak mu leeral ni kii dara safu ko foofu nag, xam nga nag ku wax feeñ.
Parfois nag Ami Collé du dara safu ko, mais am na ñoo xam ne du ñoom ñoo mën a taxaw chaque jour ñu tàllal leen micro ñuy wax seeni vie privée wala dara.
Laay laa boobu.
Man daal li ma koy digal, sëy daal du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Képp ku ciy dem ba di dugg nga xoolaat bu baax a baax ci li ngay dugg.
Mais ngoone, sëy buñ ci dugg,
Ba pare nit tamit bu bëggee tamit sëy ak yow da lay nëbb jikkoom. Jigéen ñu bari dañuy nëbb seen jikko, góor ñu bari dañuy nëbb seen jikko.
mais sëy dafa war a neex. Dañ naan lan moo tax Sénégal dañ naan muñal sëy, boo ci dugg ñu naan la muñal sëy, sëy dafa neex, dafa naqari nangam. Sëy dafa war a neex, sëy dafa war a neex, sëy dañ koo war a suukar ba mu saf, def ci lem, ngeen dund ko, ngeen dund ko Ngeen mën a jur ay doom naari góor.
Loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon. Parce que complicité la.
D'accord ma ak yow aji ay kii de. Jigéen sëy warta neex à 100%.
Non, sëy dafa war a neex.
Nit ki loo doonul taalibeem doonul sëriñam.
Doo doon sëriñam.
Tey
Dëgg la, mais
Certes que nag lépp du neex quoi.
suñu maam yu baax ji, suñu maam yu baax ji dañ daan rooti di taxani, boobu appartement yi amul, di fóot, di togg, di boot, di boot, di pare dañ daan jur jur goo xam ne juru nef la. Boobu planning amul. Te dañ daan muñ ay këri goro lañ daan sëy, di togg ci ay mbana, di yàq ci ay booli.
waaye
Te ñooñu tey ñoo jur ay nit ñu baax.
dëgg la, dëgg la.
Mais sëyu léegi yi ay appartement la.
Loolu nga wax nii, loolu nga wax nii, xam nga lan laa koy firndalee? Sama benn dëkkandoo moom mooy sëy ak ki nga xam ne mooy Riche Nia, rakku Mbaye Gueye Faye. Ñun ñoo nekkoon hôtesse yi, dem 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 yóbbu ko añ kër ñoom Mbaye Gueye Faye Fass, fii yaay daaru nekk.
Ñooñu ñoo jur ay nit.
Ay Maam Ndiaye moo nekkoon premier, moo nekk première njëkk bi jusqu'à présent. Su déggee dina, su ma dégloo dina xam li may wax. Ba ñu ñëwee di andil Maam Ndiaye teraanga première njëkk beeg yooyu rek, meeru géwél yi nga xamante ne ñoo yàgg ànd ak yaayu Mbaye Gueye Faye dañoo jug, ñu ne ñu Maam Ndiaye bi muy sëy si fii Fass baraak la woon benn ñaareel, ñi ngi teg ay muul seet bi ñi ngi ko boot parce que day taw. Fi ñu leen dugal ci biir néeg bi baraak la, mi ngi seen.
Ndeysaan.
Te nee nañ famille Maam Ndiaye amoon nañ xaalis, mais xoolul xaalis, mbëggeel la xool. Ñu ne tey jii li ma am nii yëpp tey ba tey toog tey am kër, am njaboot gu barkeel, doo dégg famille ci dara.
Mbëggeel la, mbëggeel la.
Tey lan moo ko waral? Muñ moo tax.
Sëy du ligsi de, Amina.
Mais man li may wax mooy
Dafa muñ. Non, non, dafa muñ, mais
Sëy du ligsi de.
xale yi.
Nit ki loo doonul, doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam.
dafa daje góor gu baax. Non, sëy dañ naan jigéen muñal, mais sëy xoolal 95% yi góor ki moo koy téye, parce que jigéen xelam guddul,
Ba pare man damaa d'accordul ak ndatte sax.
Loolu mooy góor jëkkër da nga war a nekk baay.
jigéen xelam guddul. Jigéen ñi bëgg nañ sëy de, jigéen ñi bëgg nañ sëy,
Da kaay wax la, man d'accorduma de. Ba pare ndatte sax li mu def ne man dama ci d'accordul, parce que dafa toog di génne ay vie privée am.
Pourquoi d'accord wala ci?
Tey nit dund na lu ko gën a metti sa taxul ci télé wax ko.
mais dafa fees ngoone,
Divorce nga ne divorcé nga, point.
Mais émission bi loolu mooy rôle am.
mais dafa fees.
Non, émission bi loolu mooy rôle am, mais lu mu metti metti metti, man de dama paar li ma dund ci
Non, dafa fees sax,
Mais li ma dund nii mi yaa gisee moom la dund,
sëy. Mais dama la koy wax,
mais dafa
moo tax mi yaa génn.
mi yaa gisee même bu mu génnee wax ko, man dama paar, man lu ma dund ci sama sëy, mu metti mu neex, du ma toog
fees, xale bi dafa fees, moo tax mu explosé.
Dëgg la, dëgg la.
ci internet di ko wax. Divorcé naa, divorcé naa, point. Ñaata nit ñoo fi divorcé? Viviane da nga ko mës a gis mu toog ci def ay révélation ci divorce am?
Même pas.
Mais xale la, xam nga lan moo, xam nga wax ji rek, xale la.
Titi la même chose. Non, même pas xale la. Ami Collé, Ami Collé, yow célébrité nga, sëy nga ba jaar nga ci sëy peut-être. Tey jii est-ce que àdduna du la neex tey ma jëloon la interview ngay wax sa vie privée, li nga dund ci sa sëy, doo ko wax?
Nit ñëpp yemuñu
Xam nga lan moo,
Nee naa
aussi.
xam nga, xam, non, xam nga lan moo tax Aysatu, Aysatu,
la nit ñi waxuñu. Man xam nga lan laa bëgg? Jigéen bu am sutura, jigéen buy muñal borom këram. Benn sëy neexul. Xam nga sëy lan la? Kaani gu ñu braillé ak lem.
Li nga wax ni moom sama yaay da koy wax, mun la benn sëy neexul. Sama yaay day wax loolu.
Amul sëy bu neex. Am na ñoo xam ne tey jii xoolal,
sëy dafa war a neex.
Waaw, dafa war a neex nag.
déglu ma rek,
Sëy dafa war a neex.
Waaw.
Sëy dafa war a neex de.
dafa ne war a neex. Am na ñoo xam ne tey dañ leen di fanaanoon dulli ba bët set.
Ami Collé, am nga confession boobu gi def.
Non, sëy dafa war a neex.
Déedéet, sëy neexul, àdduna bi fi dara neexul.
Sëy dafa war a neex de. Gis nga, xoolal Sénégal loo sëy, xoolal Aysatu, sëy neexul boobu lañ def ci boppu góor ñi.
Ami Collé, du ma d'accord ak yow. Am na jigéen yoo xam ne tey jii Aysatu ñu ngi leen di fanaanoon dulli suba ba bët set.
Wallaay.
Boo leen xëyee xool leen, ñoo daqaree daq belli.
Aysatu, Aysatu,
Duñ leen sax jox ndékki.
Duñ leen jox ndékki, duñ leen jox añ. Lu ñu am tey ñoo ko defal seen bopp.
sëy neexul boobu noonu, xanaa xamoon ne lépp lu jigéen ñi di dund nii, sëy neexul boobu ñu dugal ci boppu góor ñi moo ko andi tey. Parce que góor ñi dañoo war a jàpp ni góoru Sénégal dañoo jàpp ne jigéen buy sëy, jigéen buy sëy jaam la war a doon,
Waaye Ami Collé mi, est-ce que du arrêté? Man avocat yi, man góor ñi
Day def
jigéen buy sëy,
maay seen avocat de.
confidence.
jigéen buy sëy. Non, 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 am non, tey da ngeen a laal point bu ma, tey da ngeen laal point bu ma métti.
Déggoo li ma la wax? Nit ki loo doonul taalibeem doonul sëriñam.
Xam nga dama man sax
Nee naa la sëy lem la bu ñu baraayee kaane. Lem bi mooy ban? Lem bi ngay daj mooy heureux ménage bi ngay dégg.
Waaw waaw, si si.
Sa jëkkër ñëw dem lune de miel, 3 weer la lune de miel bi, ay bébé ay papa di genre kaba yaa ma xam yooyu, ay petit façon grand manière, lune de miel beeg yooyu.
Dañ daan wax sax naan neexaayu sëy 3 weer la, waaye matatu ko. Waaw, papa jënd ma lii.
Mais bu ci desee kaani gi ngay jot, kaani gi mooy métti yi.
Aha aha.
Tey ñu ne jëkkër ji jote na ak jëkkër ji, jëkkër ji amul xaar, joxu ko dara, jëkkër ji doxaan na. Am na jigéen ñoo xam ne fekk nañ seen kaw lal ak seen jëkkër, delloo bunt bi ñaar ak ñett jotu ko.
gis nga, xoolal, xoolal
Kaani gi ngay lekkaat ba mu jeex, jotaat ci lem bi.
Muñ.
Sëy da ngay muñ.
Aysatu, fi ñuy waxee naan jigéen ñi yàpp na ni ñoom sëy bi mooy déglul,
Waaye boo defee bu mettee nga daw, kañ ngay am lu baax? Boo dee bañ sawkatu lal ci puubkatu lal ngay daj.
Mais nag ngoone nag man moom bëgguma sëy boo xam ne day ànd ak ay dóor.
déglul,
Ah, dóor moom man duma ko diggee moom.
déglul.
Waaye am na jigéen boo xam ne vice boobu lañ am de, sëy yoo xam ne da ngeen di wulli ba mu nooy.
Boo leen dóorul duñ toog.
Am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen di dóor si,
Yàlla.
Waaw, am na ñoo xam ne tey balaa ñoo kontaan dëgg, xam nga tey jii balaa ñoo kontaan dëgg ñu ruj leen ba ñu mel na bëggaj.
am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen di dóor, di leen torturer, ngay dem dëgg la ñu wër.
Ñoom loolu moo leen di excité, mooy seen plaisir.
Ñu daal xoolal, dañ koy dóor, dañ koy dóor ba bët bi toj.
Dóoru lan? Am na xale yu bëgg ñu ruj leen bañ mel ne bañ mel ne netatu. Ngay wax lan?
Ngoone, xam nga fan laa fan ban côté laa bëgg a waxee fi ngay wax ndaxte warta génn di wax, parce que dina génn di wax.
Dóor lañ bëgg. Bëggoo dóor, waaye am na ñu bëgg dóor.
Xam nga lan moo tax xale yi nañ moytu buñ leen di takk ñu koy fësal ci réseaux sociaux yi.
Sëy réseaux sociaux.
Sëy
Wuyul bi Fama Kassé nee na ndate nee na avant sëy bi la ko doon dóor di ko torox.
Waaw.
Kon waa dégg ma lay laaj, moo taxoon tey bëgguloon sëy, kon koy moom fii su dóor la am, moo ko bëgg dugg di.
Moo taxoon bëggul woon waru gar bi.
Yow dañ lay jàppee riij la ba nga avant sëy bi la ko doon jàpp, riij ko ba mel na bulet, léegi nga dugg ci sëy ba, ah vice ba la am.
ah, doon na ko dóor, doon na ko dóor avant. Kon xale bi est-ce que takkuñu ko woon butal yi nag?
Xam nga li ma wax nee ne xale yoo xam ne wulli lañ bëgg.
Mais xam nga tamit, mais xam foofu tamit ngoone, par exemple relation tey di nga gis tey góor def lu la metti farag gel laay wax quoi. Après mu ñëw baalu la ak Yow nga xool jigéen, xam nga comme li nga jigéen amul xel, nga ne ko baal naa la, xam nga
Jigéen dafa am xel.
Man da nga may doxaan di ma riij ba ma mel ne poussière, du ma sëy.
xam nga.
May doxaan nga def ma bëgg di ma riij, di ma wulli heure bu ne. Man lu may sëy maag yow donc ci biir kër nga yóbbu ma laaba siina, xanaa boobaa ma décédé.
Dafa am ñu am vice. Am nañu ngoone ngoone ngoone, dafa am ñu am vice boobu. Am na ñoo xam ne xoolal, dañoo bëgg seen
Waa léegi ndaxte comme que bis boobu la amoon Mario di ko
Mais
jëkkër ñu leen dóor bay brek seen kaw.
riij.
nag man sama xalaat bu gàtt mooy ndaxte bëggoon na sëy
Baax na.
Dafa bëggoon sëy, dafa bëggoon sëy de.
sérieusement. Nee na ndaxte nag bëggoon na sëy.
Xale bi dafa fees.
Non, xale bi li mu waxul moo
Ngoone,
Riij bi riij bi
ëpp.
xale bi.
riij bi la muñ. Dóor yaa neexoon, xam nga dóor yooyu tamit nga pare ñu naxtaan la ne tubaarkàlla na jëkkër sa jëkkër xaw laa
Xam nga tey farag gel dafa garaaw. Farag gel boo xoolee yow jigéen yaay am pouvoir.
dóor non dóor yooyu moom tamit est-ce que tamit neexul nag?
Kaay nag Aïssatou ñu waxtaan, ngoone kaay leen ñu waxtaan. Li ci doxaan du ci sëy.
Waaw, du benn c'est loolu noonu nga wax.
Xale yu jigéen ñi erreur boobu la ñuy def tamit. Li ci doxaan du ci sëy. Li ci doxaan ci buntu nekk kër ga la yam, du dugg.
Eh
Man laa ilaha illallah, du dugg.
Eh Ami Collé, xanaa na nga si am bis, xanaa lii noo ko dundee la.
eh eh, dégg nga, oui, même expliqué la cas bi xew Medina. Waa ji day doxaan xale bi, di ko jox loolu ak loolu, di jox waa kër ga loolu ak loolu.
Waaw.
Bu fi ñëwee ngeen teg mbaxal, mu ne leen togg leen lii. Ñëpp ne la yow Ami Collé looy xaar?
Waaw.
Waa ji mooy ku baax ki. Nga def xew boo xamante ne Medina jamono yaay fàttaliku Sénégal bâche te ñoo ko njëkk a def. Ngoone xew bi amul 15 jours.
Kalla.
Aïssatou, yenn saa nga génn,
Xale bu jigéen bi waaye looy def fii? Mu ne laay kii li ma doon baate def fii yëpp ba ma demee 1000 francs ndékki sax aw ma ko.
yenn saa nga génn ni ngoone, yenn saa nga génn nit génn bu
Parfois dañuy xemmeem na
Fay doon
neex.
xale góor yi.
Xoolal, yenn saa nga génn nit génn bu neex boo xam ne une
foofu loo fay def?
Wallaay dëgg la, kii wax na ko Fatou Gueye wax na ko waaw.
semaine ngay def ak moom, deuxième semaine ngay def ak moom.
Wallaay non, xale la,
Ndaxte xale la nag, xale
Xale la,
non xale la
la.
xale la,
sérieusement, billaay.
Amul esprit ci sëy ak yooyu, xale la daal, expérience bi amu ko.
expérience amu ko. Il faut mu génn wax parce que dafa fees. Nagam ñi nga xam ne am na ay ñoo ko mag fuuf ak comme Nabou Dash ak Mia ñoo ko mag.
Non, man bi ma ko seetaanee, ma seetaanee ndaxte démb si guddi tey bi ma xëyee ma àggali ko, ndax man bëgg naa lu may wax rek mu leer. Dama ne xaw ma kan de sama jàngat, ndaxte du gaaw a sëy.
Comme mën na gaaw a sëyaat.
Non, conseil bi ma ko jox, bu mu gaaw a sëy.
Man de riij yi moom duma ko d'accord moom.
Eh Aïssatou,
Xam nga lu tax? Parce
Riij moom ba nga mel ne poulet moom duma ko d'accord.
que nee na dafa focus ci musique bi. Xam nga tey boo focusé ci musique am nga fu la musique bi gis ngeen Mia gisee, gis ngeen Mia gisee teewul ñu ngi koy waxal lu ne, mais Mia gis ngeen sànq rek mi ngi génnee gauche wala droite, ñu naan Mia mooyu vulgaire yi muy employé lan la.
Amina Amina daa mel ne dangaa soxla sa bopp avocat rom.
Aïssatou, waaw.
Comprendre nga? C'est que Mia waaw am na fu mu bëgg a teg, am na fu mu viser, am na lu mu bëgg.
Sa turandoo
Parce que tu sais pourquoi? Li mu dund am na ci doom, avorté na, am na doom bu dellu, am na doom tey jii nii, tu vois, merci.
am na yu metti sax, am na yu metti moom it.
Kon tey jii nii boo génnee moom mi ngi défendre que le du ñu gaaw a sëy, parce que dañ naan carrément bugguma ñu may konteel. Te comme li nga wax, jigéen bu nekk da ngay jombal sa bopp ñu lay konteel.
Leen boo sañoon,
Ay yor ñaata doom, ñee njaay, ñee jóob, ñee gay wala dara.
waaw, boo sañoon, waaye xoolal nañ
Jigéen am na jigéen ñoo xam ne tey bu ñu sañoon, man de ma part su ma sañoon fa ma taaloo fa laay caatloo.
jeex na. Mais
Dëgg yàlla, waaye
Loolay yoon.
yàlla tamit kenn mënta xëcc, kenn mënta xëccoog moom destin nit mu ke nii.
yàllaay weddi.
En tout cas kaaw ndaxte ñor na Ami ko wala trop. Soo paree nga tàggatoo, man saa mi ngi toog di ma xaar.
Ne jigéen ñu sikk ba mel ne sikket mbaw.
Non, xoolal côté boobu, côté bon fu duggee ci côté boobu ci góor ñi méttal jigéen. Non, duma àndateeg sama sago,
Non, yow foo ma jëlee sama émission bi barki dem ruuba sëy laa jël. Waaw, jooyloo ko yow, foo ma jël la kon.
duma àndateeg sama sago parce que loolu noonu non.
Waaw, danga koy jël nag jooyloo ko nag.
Looy tàggatoo?
Ami Collé dafa mel ne noo ko dundee lay wax nii, noo
Waaw,
Bu xoolal, bugguma sax di dem lu bari parce que mooy loolu,
ko dundee dafa dangay jooy.
ndeysaan.
mooy loolu. Mais daal
Ndeysaan.